لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal di ci fàttalante. Maanaam tey nag li ñuy waxtaane, tomb bi nga xam moom lañ jël ngir waxtaan ci mooy wakiilu ci suñu borom subhaanahu wa taala, am yaqiin ci Yàlla ak wakiilu ci suñu borom, maanaam wakiil say mbir ci suñu borom subhaanahu wa taala ak wóolu ko tamit. Ndax da ngaa war a xam li nga jaam bi li war a njëkk a xam moom mooy xam ne Yàlla dara daraam génnul suñu borom subhaanahu wa taala, maanaam sa dara génnul Yàlla. Maanaam fi mu toll nii suñu borom boo ko wakiilee say mbir jox ko it ba tey say dara say mbir génn ko. Waaw, maanaam fi ne suñu borom boo ko wakiilee say mbir wéeru ci moom, sa dara génn ko. Soo ko nanguta wakiil say mbir tamit wéeru ci moom it ba tey sa dara génn ko. Kon loolu da nga koy xam, xam ne Yàlla moom moo fi nekk naka jekk, maanaam doon rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma, doon ki nga xamante ni moom moo lay wërsëgale, doon ki nga xamante ni loo am moo la ko jox, loo ñàkkit moo la ko xañ. Fee loolu da nga koy gëm nii. Da nga war a xam ne suñu borom subhaanahu wa taala li nga am moom moo la ko jox, li nga ñàkkit moom moo la koy xañ. Waaye doomu aadama maanaam mënu laa xañ, mënu laa tax nga am. Ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne an nafu wa durru min arrahmaani laysa min al biidaani wa suudaani. Fi mu doone njariñ ak lor bàyyikuwul ci ki nga xamante ni sab noon la, bàyyikuwul tamit ci ki nga xamante ni maanaam sab soppe la. Njariñ ak lor bàyyikuwul ci ku baax, bàyyikuwul tamit ci ku bon. Loolu da nga koy xam. Su ko defee nag loolu boo ko gëmee ba mu dëgër ci yow, mooy tax léegi fi mu toll nii saa boo jàqee wala nga tiit wala nga jaaxle, da ngay daal di delluwaat ci suñu borom subhaanahu wa taala, xam ne wa alallahi falyatawakkalil mu'minuun, maanaam suñu borom subhaanahu wa taala ci boppam mboolem képp koo xamante ni da ngaa gëm Yàlla te wóolu ko, gëm bis penc, da ngaa war di wakiilu ci moom, xam ne lépp lu am moom moo ko dogal, lépp lu ñàkkit maanaam lépp loo am moom moo ko dogal, lépp loo ñàkkit ci moom ci dogal suñu borom la, waaye doomu aadama mënu cee def, mënu cee dindi. Waaw, fi mu toll nii kiiraay bi nga xamante ni moom moo njëkk, ndax àdduna dafa tëddee noo xamante ni njëlbéen gi booy xool li ngay xool lépp fi ne boppam la lay woon. Waaw, li ngay xool nii lépp ci njëlbéen gi fi ne boppam la lay woon. Waaye fi ne boo ko xuusee tuuti ba góorgóorlu tuuti rek ba xaw a génn foofu rek ci tolluwaay boobu, léegi da ngay daal ne gis ne nag léegi fi mu noonu mbir yi am na lu nekk ci ginnaawam. Su ko defee nag loolee ci jëmmi boppam ngay jéem a gis, jéem koo xam moom mooy lan. Ndax Yàlla ci boppam maanaam dara sa dara da koo génnut. Fi ne Yàlla képp koo xamante ni seppi na loxoom ci yow rek, maanaam say mbir dootul doxati. Maanaam Yàlla amut ay loxo, waaye loolu waxin la. Maanaam Yàlla képp kum téye maam bu téye ay mbiram ci yow rek, fi ne yow sax dara dootul doxati fi mu toll nii. Maanaam da ngay daal di faatu, dootoo nekkati. Waaw, moo tax fi ne suñ borom ci boppam moom lañ aajowoo, te ci moom lañ ci moom mooy ki nga xamante ni mën naa demal boppam te kenn du ko dimbali. Waaye nag yow sa jëm boppam da ngaa aajowoo suñ borom ci sa dund ngir sa dund mën a jag. Waaw, nga xam sa dara daf ko génne. Ndax nit Yàlla yi dañ koy faral di misaal, te loolu nag liñ ciy bàyyiloo xel mooy nit Yàlla yi léegi-léegi ñu misaal misaal moo xamante ni maanaam amatu naas bi bu fekkee ne xamut fii nit Yàlla kii di waxee, mën naa jàpp ne sax kii di wax ni maanaam misaal mi day xaw a am côté boo xam boo ci xoolee am danger bu ci nekk. Léegi nag boo xamul dëgg-dëgg fi nga xamante ni fi lay waxee rek, su boobaa yow fi mu toll nii doo xam kii nii fi mu jublu waxee, mën ngaa jàpp ne sax kii dafay sirku fi mu toll nii, dafay bokkaale Yàlla, te yow xamoo fi muy waxee fi nu moo tax. Nga xamante ni léegi noonu Abdul Wadud defoon rek, nga xamante daal di wax ne kalaamul awliyaai lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Wax ne maanaam waxi awliya yi moom bu la jaaxalee defal la Abdul Wadud defoon rek, Te mooy wax ne maanaam ñoom daal ñoom lañ, man it man laa, daal ci noppi rek, bañ leen a weddi wala nga leen diingat, ndax yow yaa dul xam ñoom fi ñu waxee. Su ko defee ne ñàkk gi nga ñàkk xam ñoom fi ñu waxee mooy tax léeg-léeg nga foog ne maanaam seen wax nii, maanaam mën ngaa jàpp ne sax lii sirko, te fekk ñoom jubluwuñ ci loolu. Ndax léegi dafa am nit Yàlla koo xamante ni benn jour daf doon misaalee ni nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala, maanaam ni mu yoree jëmmi doomu aadama ay mbiram, nga xamante ni dara génnul suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xam tey bindoon képp koo xamante suñu borom subhaanahu wa taala maanaam téyewoon na ay mbiram ci yow rek, fi ne yow doo dund, doo sax am. Léegi nag mu koy misaale ne maanaam jën yi nga xamante ni ñoo ne ci biir géej gi di dund, dañoo mas a dajaloo daal di ñëw nag ci seen njiit, seen njiitul jën ne daal di wax, daal di koy wax ne ko maanaam ñun daal dañoo bëgg nga won ñu géej, géej mi nga xamante ni ñun dañoo ne ci biiram, nga xamante ni tey jii fi mu toll nii suñu lekk, suñu naan, suñu wërsëg, suñu lépp ci moom lay bàyyi ko, dara génn ko. Te ñun tey jii fi ne bu ñu génnee ci biir géej moom dañuy dee, te géej fi ne bu génnee ci maanaam suñu mbir rek, maanaam ñun moom dootuñu amati. Léegi biñ ko waxee loolu, seen njiit la, mooy jën yi biñ dajaloo ñëw ci seen njiit, seen njiit ne: "Ah, yéen kat tey ngeen a nekk rek ci biir maanaam géej tey dund rek te bañ fay nekk di maanaam tey ngeen a continuer ni ngeen daan def rek te bañ fay nekk di lijjanti naan ana géej yu mel noonu." Waaye bañ ko sonalee ba sonal ko, mooy leen: "Yéen daal géej mi ngeen di li maanaam di laaj fu mu nekk, maanaam géej fi mu toll nii moo leen wër ci anam yëpp, moo leen wër fépp, maanaam yéen a ngi ci biir géej fi mu toll nii." Ok, léegi bi mu la waxee loolu nag, maanaam mboolem jën yi daal di maasoo na ko: "Yow moom ab musriku nag, yow da ngay bokkaale suñu borom." Daal di koy rey. Laataa ñu koy rey nag, moom daf leen laaj neen: "Lu tax ngeen bëgg maa rey?" Ñu ne ko: "Yow fi mu toll nii ñu lay laaj maanaam géej, maanaam nga naan ñu fi mu toll nii ñun ñu ngi ci biir géej." Waaw, léegi nag fi mu toll nii ñoom léegi, ndax maanaam fi noonu nit Yàlla li mu jublu foofu mooy maayatullaahi, maanaam mooy ànd gi suñu borom subhaanahu wa taala ànd ak doomu aadama yi, nga xamante ni seen dara dafa génnul Yàlla, seen dara génn ko, nga xamante ni lépp seeni mbir suñu borom moo ko yor di ko lijjanti. Waaw, laata ñuy ñëw ci àdduna ak bi ñëwee ci àdduna ak bi nga xamante ni lañ fi nekkee ba keroog ñuy faatu ba ilaa yawmi diin, seen dara musu génn suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu lañ jublu, mais jubluwu ci ne maanaam yow ci sa jëmmi bopp da ngaa nekk, maanaam jublu ci ne yow fi mu toll nii lii nga gis nii, maanaam nga xam moo la wër nii, maanaam loolu Yàlla, loolu jublu ci loolu. Waaw, jublu ci ne maanaam yow lii nga gis nii, maanaam ak li nga nekk, maanaam jublu ci ne maanaam yow si jëm bopp lii ngay gis nii maanaam Yàlla la nii, déedéet, jublu ci loolu. Waaye daf laa jubloo xam rek ne la, maanaam daf laa jubloo xamal rek ne la maanaam Yàlla maanaam moo yor say mbir. Waaw, nga xam te ni mu ngi noonu. Kon léegi-léegi ñoom seeni misaal léegi-léegi, maanaam bu fekkee ne maanaam amoo dégg-dégg tuuti rek, mën ngaa foog ne liñ ci jublu nii mooy lii, te fekk maanaam jubluñ ci loolu. Waaw, waaye daal nga xam ne maanaam daa doomu aadama bi ci boppam war naa wakkiilu ci suñu borom, bàyyee ko ay mbiram, maanaam xam ne Yàlla moom moo yor léppam. Ndax suñu borom dafa wax ci Alquran di wax ne: "Walamma ra'a almuminuuna al ahzaaba qaalu haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zaaduhum illa imaanan wa tasliman." Ba nga xamante ni xaswatul ahzaab ña ngi koy def, ba nga xamante ni maanaam yéefar yi xar nañ ba pare, ñoom daal ñu dem ba nga xamante ni seen xel daal maanaam yedd lañ daal luy tax rek ñuy bàyyi maanaam jullit ñi daal nii daal ñuy continuer di dund nii. Waaw, léegi dañoo am yéene daal ngir dem maanaam songaat leen song moo xamante ni lañ ci am yéene mooy jeexal leen ñoom ñëpp. Su ko defee lislaam daa dafay jaaree raaf ba ilaa yawmi diin dootu amati. Waaye fi mu toll nii ñoom bañ gisee loolu lépp, wa ma zaaduhumu illa imanan wa tasliman, loola dañoo xam ne rek lii moom ndogalul suñ borom subhanahu wa taala, te la leen lañ ca jëlee ca loolee, loola moom mooy ngëm la leen yokk ak maam wommatu ci ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak nangoo ànd ak moom ba jeex tàkk. Nga xamante ni ñoom ba nga xamante ni ñëw nañ da leen tiital, da leen wax naan leen: "Yéen daal xam leen ne yéefari fi mu toll nii dajale waan nañ mbooloo mu rëy rëy rëy, dajale waan nañ ay ngànnaay ngir rek maam ñëw song seen jeexal leen benn yoon." Waaw, nga xamante ni maam noonu ko Alquran maam leeralee: allazina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxsahum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa nicma alwakil fanqalabu bi nicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wattabacuu ridwana Allahi wallahu zu fadlin azim. Nga xam te ne bañ leen di tiital, da leen wax naa li yéen daal xam leen ne maanaam yéefari dajalewaat nañ ay ngànnaay yu mag a mag a mag yu bëree bëree bëri, dajalewaat nañ melam mbooloo moo xamante ni tey ji fi ne réccu nañ lépp loo xamante ni maanaam réccu nañ lu taxaw ñoo leen ñu leen di bàyyi rek ngeen di dellu te jeexaluñ leen. Nga xamante ni dajalewaat nañ am mbooloo moo xamante ni tey jii fi ne amuñu yéene lu dul rek ñëw jeexal leen benn yoon. Ñoom lañ ca teg rek mooy wa qaalu xasbunallahu, maanaam ñun daal suñu borom doy nañu te doyloo nañ ko. Waaw, ñu daal di wakkiilu suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xamante ni wakkiilu martaba la, maam maqaama la ju am solo joo xamante ni jaam bi daf ko war a làmboo ci jamono bu ne, jamono bu ne, ndax mooy li lay dimbali ci mbir yi. Waaw, mooy li lay dimbali ci mbir yi. Waaw, da ngaa war a wakkiilu ci Yàlla. Waaw, bàyyi ko say mbir, boo jàqee wala nga jaaxle wala nga tiit nga dellu ci Yàlla. Waaw, bul diis say mbir njabarkat, bul diis say mbir ab maam gisaanekat, ndax ñoom seen jëmmi bopp maanaam yoruñu njariñ, yoruñu lor. Léegi nag jamono moo dem ba yàqu ba nga xamante ni tey jii fi mu toll nii nit ki saa bu jàqee wala mu jaaxle la muy def rek mooy dem ci ab njabarkat. Su ko defee njabarkat bi léegi la mu koy gëmloo, ndax xam nga ñoom dañuy business rek, maanaam ñii nga xamante ni ñooy gisaanekat yeeg njabarkat yi fi ne ñoom business dong la ñuy def. Waaw, ndax ki nga xamante ni dafa toog fee ne amut dépense boo xamante ni war na ko mën a joxe suba, amut loo xamante mën na ko fajee ay soxlaam, mu gis koo xamante ni jàq na, jaaxle na, tiit na, maanaam jaxasoo na. Su ko defee léegi ñoom buñ la gisee li ñuy njëkk a def ci yow mooy fexe ba lijjanti ci yow ab xaalis, loolu rek la ñuy njëkk a def. Su ko defee nag boo dikkee wax leen say soxla, su ko defee ñoom nu ñu mën a def ci tiital la, baa ñu jàq loolu, baa ñu tiit loolu ba nga gën a tiit, ba nga xam da ngay jaxasoo, lépp luñ la laaj da nga leen koy jox. Su ko defee ñoom ci loolu rek la ñuy taxaw. Léegi nag soo dikkee fi mu toll nii maanaam ñu commencé sa kër ga nga dëkk, maanaam kii nii kat ku gàtt ka wala ku njool ka wala ku xees ka, wala ku ñuul ka, te kër goo dugg da nga fa fekk lii, da nga ko fekk ku xees, da nga ko fekk ku gàtt, da nga ko fekk ku njool, da nga ko fekk maanaam mu ngi noonu, da nga ko fekk ku njool, da nga ko fekk ku gàtt, da nga fa fekk ku xees, da nga ko fekk ku ñuul. Baa ñu la ka nga dendal ci sa buntu nekk wala naa nga maki naam. Su ko defee léegi wala ñu la sa aawo bi maanaam, wala sa ñaareel bi, wala sa wujju peccoru, wala sa goro ba. Léegi nag su ko defee ne fi mu toll léegi xëy na amaana léegi-léegi sax ñu daal di tàndaxu rek wax benn mbir moo xamante ni dëgg lay doon. Ndax léegi doomu aadama moo bindoo noo xamante ji fi ne boo ko doon xoolal wala nga koy seetal nii fi ne boo waxee benn rek bu ci tombee rek mu gis ne lii nga wax rek dëgg la rek. Su ko defee moom lépp loo mën a waxaat ci ginnaaw rek moom dëgg la koy jàppe. Waaw, nga xam fi mu toll nii sax benn bi nga wax noonu tam nekk tombeel dëgg, fi ne la ca des lépp moom moo koy eggalee boppam. Su ko defee nag nga ne maanaam sëriñ bi man lii mën na nangam ak i nangam. Su ko defee fi mu toll nii rek léegi moom jàpp na la. Su ko defee li muy def nag moom mooy fexee nag jaar ci yow ngir lijjanti ab xaalis, jox ma nangam, rayal ma ginaar, rayal ma nag, rayal ma aw xar, waaw, defal ma lii, saraxel ma ko. Su ko defee nag deret jooju ngay tuur du doon deret joo xamante ni maanaam da nga koy tuur ngir jëmmi Yàlla. Waaw, ndax xar mi ngay rey ci Tabaski yaa ngi koy tuur ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, waaye nag xar mii nga xam yaa ngi koy rey ngir ay féticheur wala ay ngir ay njabar yooyu noonu, yow loolu defoo ko ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala, da nga koy def nii maanaam ngir leneen. Su ko defee nag loolu day doon loo xam suñu borom du ko nangu. Léegi nag ñoom loolu ngay rey noonu, reyaloo ko jëmmi Yàlla, waaye yaa ngi koy reyal saytaane yi, ndax saytaane ak i nitam dañuy ànd ak ñi nga xam mooy njabarkat yi. Waaw, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afaakin asim. Suñ borom nee ndax duma leen xibaar ñi nga xamante ni ñoo dàq wax loo xamante ni dëgg. Mu ne maanaam mooy ñi nga xam dañuy njabar, mooy ñi nga xam ne dañuy njabar, nga xam seytaane dañuy wàcc ci ñoom di ànd ak ñoom di lëkkaloo ak ñoom. Ndax léegi fi mu ne jinne, maanaam seytaane jinne moo doomu aadama yi ñoo yem fi mu toll nii. Waaw, jinne mook doomu aadama yi rek ñoo yem. Ni nga xamante ni nii nga gisee ab maanaam ab woyu, wala nga gis ab fàqmaan, wala nga gis ab kaana, wala nga gis koo xam ne day sàcc, wala nga gis maanaam yeneen ak yeneen ci doomu aadama yi ni ñu ko defee, jinne yi tamit noonu lañ mel. Da ngay gis koo xamante ni ci Ci seen aalam boobu nga xam fi la ñu nekk di ci dund, ñoo xamante ay fàqmaan la ñu doon, ay jinne ñoo xamante ne ay tux la ñu doon, naan si naan màndi, tux yàmba, gees, yooyu rek la ñuy def. Nga xam dañuy taxawaalu ci seen dëkk bi, doon nit ñoo xam tekkiwuñ, jëmuñ fenn. Su ko defee nag léegi ñooñu noonu seen dëkk boobu nga xam ne lañ nekk, ndax ni nga xam ne noo ngi gisee ku ragal Yàlla, gëm Yàlla, di jaamu suñu borom, di ko sàbbaal ci doomu aadama yi, noo ngay gisee tamit ci jinne ñu ko mel, ñoo xam dañuy jaamu suñu borom di ko sàbbaal, ànd ak set ak laab, ànd ak nit Yàlla yi, waaw, ñu leen di tërbiye, di leen taraxee, di leen jëmale ci seen borom subhaanahu wa taala. Su ko defee nag tamit seen aalam boobu nga xam ne ñoo fa nekk, fa lañ nekk, jigéen ña fa nekk tamit dañu jigéen ñi nga xam ay jinne lañ, sàmm, fonk seen bopp, di jaamu suñu borom di ko sàbbaal. Léegi ñooñu nga xam ay jinne la ñoo xam dañoo nekk seen biir, doon ñoo xam dañuy taxawaalu ci dëkk ba, duñ mën a jot ci jinne jigéen ñi. Am na ñuy wax doomu aadama. Léegi nag su ko defee jinne yooyu nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk boobu noonu, seen dëkk yooyu di taxawaalu, di màndi, di gees, su ko defee ni ñuy def mooy dañuy fexe ñëw lëkkaloo ak ñi nga xamante ni ñoo nekk fii di ay doomu aadama. Su ko defee di def ay njabar ak yu mel noonu. Su ko defee dañ naan ko léegi boo ñëwee ci sëriñ bi, léegi ñooñu nga xam ñoo nekk ca dëkk yooyu noonu, nekk ay jinne di taxawaaloo ko màndee ko gees ak yu mel noonu, ñooy ñëw ànd ak sëriñ si nii. Su ko defee nag bu kenn ñëwee dañ naan ko léegi daal nee ko na ma joxu ginaar, ndax man daal gëj na maa lekku ginaar fi mu toll nii. Waaw, na nekk ginaar gu weex gu am maanaam gu duuf fi mu toll nii. Wala mu ne ko na ma rayalum xar, wala mu ne ko na ma rayalu maanaam yëkk wu rëy boo xamante ni wu duuf lay doon. Léegi nag su ko defee xam nga jinne yi boo leen rayalee ba pare, léegi ñoom lenn mën nañ ko, mën nañoo ànd ak nit ki. Bu ko defee ñoom bu ñu lekkee ba naan ba màndi, nga yooyu nga leen di rayal fi ne ñoom nga leen koy rayal. Bu ko defee nag léegi suñ paree mën nañoo dem dugg ci xolu diw moomu, naan ko bëggal nit wala bañal nit, wala ñu dugg di yàq, di def ay mbir. Waaw, mën nañoo dugg ci diggante ñaar ñoo xamante ni sax dañuy nekk ay jëkkër ak jabar, ay borom kër ak soxnaam, yàq diggante ba. Mën nañoo dugg ci ñoo xamante ni maanaam dañuy doon ñoo xamante ni ay xarit la ñuy doon, wala ñu duggan diggante doom ak baay wala baay ak yaay. Waaw, ndax loolu lépp Alxuraan wax na ko. Waaw, ndax am dañuy tàqale ay diggante jëkkër ak jabar. Waaw, nga xamante ni fi mu toll mu ngi noonu, yooyu yëpp ñoom dañ koy def. Waaye jinne yi nga xamante ni dañoo gëm Yàlla, di jaam Yàlla, di sàbbaal Yàlla, ñooñu tëluñu loolu, tëluñu di nekk fii di dugg ci ay nit leen dofloo ko yenn yi. Moo tax soo déggee kenn mu naan aw rab moo ma dugg, maanaam wala leen da am lu ko dugg loo xam jinne ko dugg nii, jinne ji ko dugg di ko waxloo ay waxi dof ak di ko jëfloo loolu ak di ko jafarloo, muy wax ay mbir yoo xamante ni mu ngi noonu. Loolu day fekk mu doon jinne joo xamante ni maanaam moom ci jëmmi boppam du tekkiwul dara fa mu nekk, nga xam day doon jinne joo xam day taxawaalu, doon jinne joo xam day màndee ka gees ak yu mel ne ñoom ñooy faral def yu mel noonu. Waaye seytaane dëgg, jinne dëgg, kuyu seytaane su duggee nit, li mu koy njëkk def loo mooy weddloo ko Yàlla. Maanaam fi ne ñoom foofu la ñu dox, maanaam kuy seytaane yi dëgg ñoom la ñuy dox ci àdduna, saa buñ duggee doomu aadama lañuy dox ci moom mooy weddloo ko suñu borom. Ñoom loolu moo leen gën a yitte, ndax ñoom seytaan la ñuy liggéeyal fi mu toll nii, ñoom la ñu àndal. Nga xam te ni nii nga xamante ni nii la nit ki génnee di toog jataayoo ko ak i taalibe yu mel noonu, seytaan noonu lay génnee di jataayoo ak jinne yooyu noonu. Nga xam ñoom seen yàq lépp ci àdduna mooy tasaare jaxase àdduna bi. Waaw, jaxase àdduna bi, maanaam dugg nit ki, maanaam weddiloo ko suñu borom, buñ ko mënuñu bokkaaleloo ko suñu borom, ñoom loolu mooy seen liggéey. Waaye amuñ jotu sax di dugg nit ki di ko dofloo ko ak maanaam di ko wax la wax yoo xam yooyu ñoom temps boobu amuñu ko fi mu toll nii. Waaw, léegi nag ñi nga xam ñooy dugg ay nit di leen dofloo ko yooyu mooy jinne yi nga xamante ni ñoom tekkiwuñ dara fañ nekk. Kon léegi ñoom ñooñu ña nga xamante ne ñoom dañoo ragal Yàlla ca ñoom di ay jinne yu ragal Yàlla, ñoom dañuy ànd ak ñii nga xamante ni ay doomu aadama yu ragal Yàlla lañ, di jaam Yàlla, di ko saabal, ñoom ñu ànd ak ñoom ci dimbale leen ak jàppale leen ak aar leen. Waaw, waaye nag ñoom saa bu ñu sànnee ndigal Yàlla ñoom ñu sànni leen. Waaw, nga xam ci léegi fi mu doon yow jinne kon du doon koo xam ne da nga koy ragal wala ngay xëcc ci moom ay lor, maanaam wala ngay dàqlu maanaam ngir musal la ay lor, wala nga doon koo xamante ni da ngay xëcclu ay njariñ ci moom, ndax jinne mënu laa jariñ, mënu laa lor. Léegi nag jamono dafa dem ba toll foo xamante ni nit ñi dañoo dem ba gëm ko. Waaw, mën ngaa gis koo xamante ni day toog fi ne di sikkar, waaw, nga foog ne fi mu toll nii maanaam turu suñu borom lay sikkar, fekk maanaam sikkaru turu suñu borom ma ngi ci ay samharus, ay maymun ak juuj, abjad, ahmar, burxaan, Samharus, Maymun, Abyad, ñi ñëpp ay doomi seytaane lañ yoo xamante ni fi mu toll nii ñoom ñu ci bëree bëri loolu lañuy zikkar fi mu toll nii. Léegi xamal ne jinne ji ngay zikkar nii aw turam ngir di ko woo, ngir di xëcculu ci moom njariñ, yow li nga njëkk war a doon mooy xamal ne yow ab jullit nga boo xamante ni maanaam sa ngànnaay dëgg mooy ñaan suñu borom ak wakkilu ci moom. Addu'aa silaaxul mu'minin, sa ngànnaay dëgg mooy ñaan suñu borom. Boo jàqee wala nga jaaxle wala nga tiit, ñaanal Yàlla. Bul dem di xëcculu ay njariñ ci ay jinne, ndax ñoom mënuñu laa lor, mënuñu laa jariñ, man mënuñu tamit laa jariñ. Waaw, xamal ne ñoom lépp luñ la dikk yaa leen ci gën a yey. Te fi mu toll nii boo dëggalee si bopp jaamu suñu borom, sàbbaal ko, suñu borom dina la wërsëgalee comme ni nga xamante ni noonu lay wërsëgalee maanaam njanaaw yi fi mu toll nii. Waaw, njanaaw yi nga xamante ni mooy picc yi nga xamante ni maanaam ñoo ne ci àll bi noonu, nga xam ne saa bu ñu xëyee dara yuruñ ko, waaye suñu borom teewul mu ngi leen di wërsëgale, maanaam di leen jox wërsëgam. Boo wakkiiloo noonu ci Yàlla nag, suñu borom mën na laa wërsëgalee comme noonu nga xamante noonu lay maanaam noonu lay wërsëgalee njanaaw yi. Ndax maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne law annakum tatawakkaluuna ala llahi xaqa tawakkulihi la ruziqtum kama yarzuqu tayra taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan. Yenn saa sallam wax ne maanaam bu ngeen wakkiilu woon ci Yàlla, maanaam dëgg dëgg wakkiilu ci suñ borom subhanahu wa taala, dana leen wërsëgale comme ni nga xam noonu lay wërsëgalee ñanaaw yi. Ndax picc moom fi ne bu xëyee kaafam dara nekku ci, yorut dara, day xëy rek daal di maanaam gàddu yi laafam fi ne daal di naaw fas yéene wëri. Su ko defee nag maanaam bu demee wëri, maanaam buy xëy dara du ne ci, maanaam dara du ko yor, waaye fi ne buy gont si nii bay wàcc di ñëw fi noonu biiram day fees dell. Loolu li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jur mooy boo wakkiiloo ci suñ borom, topp sabab yi, boo waree liggéey nga dem liggéey, téye sab liggéey. Saa boo xëyee dara nekkul sa poos de, waaye nag nga daal di dem sabab lu dem liggéey. Su ko defee fi mu toll nii suñ borom dana la wërsëgal comme ni nga xam noonu lay wërsëgalee maanaam picc yi di naaw fi mu toll nii. Ana kan mooy wërsëgal ñanaaw yi? Ana kan mooy wërsëgal maanaam njaay àll yi? Ana kan mooy wërsëgal gaynde di ko jox ak xontam ak ndoxam ak naanam ak añakub reeram? Ana kan ki mooy ki nga xamante ni mooy fekk jaari ñàngoor jox ko li muy lekk ak lu muy naan chaque jour te daram du manqué? Ana kan mooy ki nga xamante ni mooy dundal doomu aadama ci biirub yaayam, waaw, di ko jox lekkam di ko jox naanam? Ana kooku? Ana kooku fi mu toll nii? Ndax moom daa mënatu? Ndax moom daa ñàkk? Ndax moom daa tële ba doomu aadama yi war a dem ci keneen di sàkku njariñ ci koo xamante ni amut te mun laa defar, mun laa jariñ? Ndax Yàlla dafa mënatut? Ndax Yàlla dafa jël conseil? Ndax Yàlla dafa doon koo xamante ni léegi daal amatut? Déedéet, Yàlla mu ngi am ba léegi, Yàlla mu ngi mën ba léegi. Waaw, lam mënoon dara wàññeeku ci, lam doonoon ba tey moom la doon. Léegi nag doomu aadama ci boppam mooy doon koo xamante ni fi ne bu jaaxee jaaxle léegi rek des fois dafa maanaam day faral di dem ci yenn yi fi mu doon di ci dox. Xamal ne adduna bii ñu nekk genn kilifa moo fi nekk te moo fiy def, moo fiy dindi, te mooy Allahu rabbu samawati wal ardi, mooy kii def, mooy kii dindi. Ku dul moom mënoo def, mënoo dindi. Waaw, moo yor iraadam ji nga xam ne ci lay doxe, ci lay jëfee. Waaw, te lépp lu mu la bëgg a defal nag doomu aadama mënu ci dara, mënu koo dindi. Waaw, bu la bëggee ci yow lor mu dal la, faaw dalay dal. Su bëggee ci yow xéewal mu dal la, kenn mënu koo dindi ci yow, faaw xéewal jooju danga koy am fi mu toll nii. Moo tax suñu borom di wax ne kon léegi nañ wakkiilu ci moom. Waaw, wa tawakkal ala al hayy allazi laa yamutu, wakkiilul ci Yàlla mi nga xamante ni moom du dee te day dund ba faaw. Waaw, waxaa ne wa ala llaahi fal yatawakkali mu'minuun. Waaw, nga xam ci léegi kon ñi nga xam dañoo gëm Yàlla ci moom lañu war di wakkiilu. Waaw, Yàlla mu ngi wax ne fa iza azamta fa tawakkal ala llaahi, maanaam bu ngeen dogoo ci mbir wakkiilu leen ci suñu borom. Ndax léegi adduna tey masalan tey jii ki nga xamante ni dafa jug bàyyi adduna, maanaam doxatul ci adduna, bakkan, bànneex ak yeneen yi, bu dee ay ko daan def ay njabar yooyu yëpp mu nar koo bàyyi. Waaye fii na gis ñoo xam dañ koy tiital naan ko ah xam nga nag léegi mbir yi moom di nag ci la bokk, danga cay boole nag. Waaw, ndax adduna bi it yi ci yii da cee bokk, ndax kat soo bëriwul ñu bëri dal sa kaw. Déedéet, yooyu noonu boo dogoo ci bako jug nag jëm ci li nga xam mooy wéetal suñu borom ak jaamu ko sàbbaal ko, Maanaam bu la kenn mën a génne ci loolu. Waaw, bul jàq rek, jaaxle rek ne naa dugg fenn, ndax léegi-léegi suñu borom moo lay nattu ci ab anam rek. Waaw, moo lay nattu léegi-léegi rek ci dara ngir du xool yow sa pas-pas, sa pësteef ak naka ngay wéeroo ci moom boo jàqee wala nga jaaxle. Léegi nag suñu borom di la natt ci dina xool ci loolu rek, yow nga daal di wiccax sa loxo nag ba mu set ba mu set fi mu toll nii, maanaam daal di daw wëqeet. Loolu moom ab jullit waru koo def fi mu toll nii. Waaw, loolu ab jullit maanaam waru koo def. Waaw, kon da ngay wakkiilu ci suñu borom subhaanahu wa taala, bàyyee ko say mbir te xam ne àdduna bul ko yenoo. Xamal ni yow fii àdduna yow da ngaa nekk lu tuuti loo xamante ni fi mu toll li la féete ndeyjoor ak li lay xoqatal ak li lay mën a delloo ginnaaw yooyu yëpp fi ne dafa bëri. Nga doon koo xamante ni dangaa nekk ak say noon fii ci àdduna, muy saytaane ak bakkan ak bànneex, yooyu yëpp nag di fexe xool nuñ la yàqalee. Kon kenn rek moom nga am koo xam moo la mën a sàmm, moo la mën a aar, te mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Su ko defee nag nga daal di wéeru ci moom nag. Waaw, wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Képp ku wakkiilu suñu borom rek, suñu borom dana ko doy. Waaw, nga xamante ni léegi maanaam mu ngi noonu, maanaam képp ku wakkiilu suñu borom rek, suñu borom subhaanahu wa taala mën na ko sàmm, mën na ko aar ca la nga xam moom lay ragal di ca daw. Suñu borom mën na ko sàmm ca, mën na ko aar. Bu dee loo xamante ni lu muy bëgg, suñu borom mën na koo jox. Yow nekkal ci lim la digal rek. Waaw, nekkal ci lim la digal. Bu fekkee yow nekk nga ci li la suñu borom digal, lépp li ngay ragal ak di ko daw nii, loolu fi mu toll nii du la laal mukk. Waaw, bu fekkee ne tamit maanaam da ngay am looy bëgg, nekkal ci li la suñu borom digal rek. Ndax fi mu toll suñu borom nee na bu ngeen nekkee ci li ma leen sant di ko jëfee, bu ngeen juumee daa di may tuubal dellu si ci man. Suñ borom nee na yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillahi waxaaran. Maanaam bu fekkee ne tey jii wakkiilu ngeen maanaam di tuubal suñu borom seeni bàkkaar, ndax léeg-léeg mën ngaa gis koo xamante ne li koy um rek mooy ay bàkkaar yu bari, waaye bu tuubalee suñu borom, maanaam dellu ci moom, yaakaar ko moom képp, di jéggulu ay bàkkaar ma ko maanaam yooyu noonu, di ji ko jéggulu ay bàkkaar, di ko tuubal ay njuumteem ak rëcc-rëccam, suñu borom nee na dinaa ko ubbil buntu wërsëg. Waaw, dinaa ko jox wërsëg bu bëree bëri ak ay njaboot ak yooyu yëpp nga xam doomu aadama daf koy bëgg ak di ko ñaan. Kon jarul ngay dem ci njabaraankat ba, ndax foo ne kooku mënu ko, mënu la koo defal. Ndax fi mu doon képp koo yaakaar ba yaakaar ne fi ne boo demee ci moom mën na laa fajal si soxla, fi ne boo demee ci moom situation fi mu toll nii rek mooy njëkk a jafe, mooy gën a jafe fi ne sa situation fi mu toll nii. Njabarkat boobu nga jëm fi mu toll nii, maanaam nam nekkee am na muy dundee fi mu toll nii, bu fekkoon ne tey jii mën na caa génne boppam, boppam la cay njëkk a génne ci yow mi. Bu dee alal la joo bëgg, moo la ko gën a bëgg fuuf, te bu ko sañoon maanaam defal ko boppam te mënu ko. Kon bu la ko diggee rek mënu ko fi mu toll nii. Waaw, kon doylul sa borom. Loolu nag li ci ëpp ñu koy def mooy jigéen ñi. Waaw, jigéen xam nga moom dafa gaaw a jaaxle, gaaw a tiit. Fi ne ñaare fi mu toll nii buñ jàqee wala ñu jaaxle wala ñu tiit rek, ñoom foofu rek fa la ñuy jëm fi mu toll nii. Waaw, foofu rek fa la ñuy jëm. Su ko defee nag nga dem, ñoom ñu di leen utiliser, maanaam lu ne ñu def loolu fi mu toll nii. Mën nañoo dem sax ba jëflante yoo nga xamante ni mu ngi noonu, day doon lu xaraam loo xamante ni suñu borom mën la caa topp ba nga xamante ni sax li nga xamante ni mooy sawara sax mën na la caa fekk ëllëg yow ma xiyam, wal iyaasu billahi taala. Te xamal ne boo demee ci njabarkat mu wax la lenn, ah nga ne daal fi mu toll kii daal li mu wax daal gëwuma ko, lii du dëgg. Da nga toog 40 guddi yoo xam ne lépp loo jaamu suñu borom wala nga ñaan ko, suñu borom du ko nangu. Xool loolu ni méttee. Bu fekkee ne daf laa wax na nga gëm nag moom, booba nag moom ab yéefar nga, waaw, doonatoo ab jullit. Xam nga ne kon loola ku ne ab jullit rek war na koo moytandiku. Waaw, léegi nag jigéen ñoom dañuy tàmm yooyu di ci dem di ko def, nga xam léegi day mel ni mboolem képp kuy jigéen fe day maanaam ñu ci ëpp fi noonu jàpp ne fi noonu dund gi ngir mu dox wala seen mbir dox, loolu dañ ko cee war a boole. Fi ne ka nga xam ma ngay sëy fi ne loolu daf ko ci boole ci ab sëyam. Ñaata nit ñoo faatu, ah, te fi noonu seeni soxna képp ñoo leen di faatu. Ndax lan? Da ngay dem ci kii mu ne la daal fi mu toll nii sa borom kër bi daal maanaam toggal lii nga jox ko ko, wala boole ko ci naanam wala ab añam wala ab reeram, te yow fi mu toll nii nga dem def ko ca, xamoo ki lay jox lim la jox moom mooy lan, nga dem boole ko ca jox ko, su ko defee mu lekk ko wala mu naan ko, xëy tëdd feebar, maanaam ñaar fan ñett, wal xiyaas billahi taala, maanaam suñu borom mën na ko fay jële.
Nga xam ne yow léegi fi mu toll nii, yow li doon sa ngànnaay, xamal ne fi mu toll ñaanu jigéen moom la suñu borom gën a gaaw a nangu ci ñaanu góor. Waaw, waaye ne yow léegi fi mu toll nii, yow li doon sa ngànnaay nga bàyyi ko, maanaam boo jàqee jaaxle rek commencé. Te xamal ne àdduna fi mu noonu ñëpp a jaaxle, ñëpp a maanaam am lu leen doy fi ne ñëpp a jaaxle. Waaw, day am na nag maanaam day am ñoo xamante ni nag buñ jàqee wala ñu jaaxle dañuy ñaxtu wala ñu wax, waaye am na ñoo xam buñ jàqee wala ñu jaaxle ñoom dañ koy téye ci seen bopp, kenn du ko xam. Kon daal xamal ne Yàlla rek fi nekk, suñ borom képp moo fi nekk, te mooy ki la mën a dimbali, mooy ki nga xamante ni moom moo la mën a sàmm, moo la mën a aar. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne yadxulul jannata aqwaamun afidatuhum mislu afidati tayri. Nee na ëllëg yawmal xiyaam ñu fiy dugg ci aljana mooy ñi nga xamante ni dañoo doon ñoo xamante ni seen xol ya dafa nooy ba mel ni maanaam xoli picc. Liñ jublu foofu nag mooy ñi nga xamante ni maanaam dañoo wëkkiilu ci suñ borom, bàyyi ko xel, maanaam comme ni nga xamante ni picc mi noonu la wëkkiiloo ci suñ borom bu xëyee, nga xamante ni maanaam mu ngi noonu. Léegi am xol yu nooy yu xamante ni yu set, yu sell, yu làpp, yoo xamante ni duñ ëmbal kenn lu ñaaw. Neen ëllëg yam xiyam ñooñu ñooy dugg foofu. Ndax Yàlla moom mu ngi noonu, li ma ko waxee woon rek, tëlewul ci yow dara. Xoolal wërsëg wi mu lay jox fi mu toll nii. Waaw, wërsëg wi nga xamante ni suñ borom moo la ko yoreel. Fi ne Yàlla bi nga dikkee ci àdduna moo la jox ay tànk yooyu doxee. Waaw, fi ne boo xëyee bëgg a dox, da ngay jekk-jekk rek gis sa tànk yi nga bëgg a jug jug, waaye xamoo lu lay jugal. Nga bëgg a dox, sa tànk yi jekk-jekk rek gis say tànk di dox. Nga bëgg a xool, jekk-jekk di xool, te yow fi mu doon xool boobu am na ñu ko suñ borom xañ. Yaa ngi dégg? Te lii lépp suñ borom moo ko yoreel, lii lépp suñ borom moo ko yor. Waaw, léegi nga bëgg a wax, jekk-jekk gis sa gémmiñ gi ay kàddu di ci génne. Waaw, ay kàddu di génne ci loolu. Waaw, nga xamante ni fi mu toll nii nit ñi dañuy gis sa gémmiñ gi di yëngatu rek, waaye fan la kàddu yi jógee kenn xamu ko. Yow it nit ñi di wax seen gémmiñ yëngatu, yow ngay dégg ay kàddu. Suñ borom di la digtal tamit kàddu yooyu nga di ko dégg di xam lan la. Waaw, allamahul bayaan, maanaam suñ borom xamal la loo xamante ni tey jii bu nit ñi waxee da nga mën a xam, mën a dégg, mën a xam li ñuy wax, mën a tontu. Waaye loolu suñ borom soo joxu ko baaxi may fi mu toll nii. Waaw, suñ borom defal la xel moo xamante da nga ko mën a jëfandikoo ci sa àdduna. Te loolu baaxi yi sax fi mu toll nii mu ngi noonu, maanaam baaxi yi am nañ xel, waaye seen xel suñ borom dafa du ko limité, bokkut ak xelu doomu aadama. Ndax du baaxi yi dañuy mu sayyar, yow nag mu xayyar nga fi mu toll nii. Fi ne baaxi bu jugoon doon dox di dem fenn, fi ne fa mu jëm ak xet doon ko fa yóbbu fi mu toll nii, maanaam fi muy dox di jëm ak xet doon ko fa yóbbu. Waaye tey fi mu toll nii yow si jëm bopp, yow suñ borom daf laa defal lu ko gën a féete kaw. Mooy yow fi ne boo jugee bëgg a dem Dakar tey masalan, fi ne yow sa xel rek fi mu doon gis nga yoon yi fi nga war a jaar ak ni nga war a def ak ba egg fa fi mu toll lépp xam nga ko. Yii yëpp di ay xéewal fi mu toll nii. Suñ borom jox la xel moo xamante da nga mën a utiliser garab yi, man ci yett ay gaal yoo xam da ngay dugg ci biir géej gi, fekk fa jën yi nga xam ñu ngi jaamu suñu borom di ko sàbbal, nga rey leen, ma leen génne, utiliser leen, jël leen, lekk leen. Suñ borom jox la xel moo xam da ngay mën a defar ab yoo xamante dañuy naaw ci jaww ji. Waaw, suñ borom jox la xel moo xamante ni maanaam da nga mën a jël nag bi nga xamante ni yaa ko ëpp doole, moo la ëpp doole fuuf, wala gileem gi nga mën koo laab, maanaam di ko doxaloo mu lay defal say service. Jox la maanaam li nga xamante ni moom mooy maanaam baahima yi nga leen jariñoo. Suñ borom teral la, yëkkati la ci seen kaw. Waaw, bu ko defee nga mën leen utiliser di leen rey fi mu toll nii. Te fi ne yow li ngay rey nii bakkan la bu foor bu diis, waaye suñ borom yëkkati la ci seen kaw. Waaw, bu ko defee nga mën leen utiliser. Léegi nag Yàlla mi nga xam moom moo nekk ci yow di jëf ci yow ba léegi, ana Yàlla moom ndax dafa tële? Déedéet, tëlewut. Da nga ko war di bàyyi xel say mbir. Waaw, fi mu toll nii bëri na léegi-léegi doomu aadama lu koy dal fi ne fàtte suñ borom rek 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 moo koy waral fi mu toll nii. Waaw, fàtte suñ borom rek. Waaw, fi mu toll nii suñ borom moo tax mu naan bu ngeen wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, bu ngeen xoolee ci seen bopp, seen jëmm yi rek, ah, da ngeen di mën a fàttaliku suñ borom bu baax a baax, man koo xamit. Waaw, fi na xoolee tey jii li nga xam mooy dox ci yow lépp suñ borom moo koy doxal. Waaw, sa noyyi gi, waaw, sa biir bi, maanaam sa lépp luy dox ci yow, maanaam sa cër yi, lépp luy fonctionné ci yow rek Yàlla moom moo koy doxal fi mu toll nii, moo koy fonctionné fi mu toll nii. Waaw, maanaam di la indil wërsëg woo xam ne xamoo fu mu nekk. Fi ne benn doomu aadama fi mu toll nii rek, doomu aadama bu ci nekk am na ñoo xam ne tey jii maanaam jëmmi doomu aadama nii fi mu toll nii jëmmam rek ay wërsëg la yu bëree bëree bëri yoo xam ne ñu ngi ciy bàyyikoo di jëmaat ci yenn moroomi doomu aadama am.
Fi ne am na ñoo xamante ni seen tànk yi nii rek, seen wey, am na ñoo xamante seeni milliards fi ne ci la nekk. Waaw, nga xamante ni tey bu ñu xëyee ñu ngi ubbi seen magasin boo xamante ni maanaam ci wey doomu aadama ci la ñuy liggéey, di ci am, di ci tedd, di ci teral seeni njaboot. Te ci moo tax Yàlla di sëqal wey ñuy dem ci ñoom, su ko defee nag maanaam ñooñu dagg wey ñu leen ciy fay, ñu mën a dundal seen njaboot. Waaw, su ko defee fi mu toll nii am na ñoo xamante ni ci cëri doomu aadama yi ci seen biir yi ci lañuy liggéey, muy docteur yeeg médecin yi yooyu noonu. Waaw, su ko defee nit ñi di tëdd feebar di dem, Yàlla di leen feebaral, su ko defee ñuy dem, bi ñu demee ci ñoom di mën a faju, su ko defee du wér, maanaam mën a dellusiwaat, mën a am, bu ko defee mën a fay, su ko defee ñooñu mën a dundal seen njaboot. Niki noonu am ñoo xam tey jii seen bopp bii nii fi ne ci la wërsëg wi nekk, nga xam te ni suñu borom day sëqal seen karaw yi, su ko defee fi mu toll ñuy dem mën a dem, maanaam seen bopp yi sëq, karaw gi fees dell, su ko defee ñu dem daal di watu, daal di jël alal jox ko, su ko defee moom it mu jël loolu mën ci dundal ak njabootam. Waaw, nga xam te léegi fi ne ci doomu aadama fi ne loo xool ci moom fi ne njariñ yu bëree bëree bëri mu ngi génn ci moom di jëmaat ci yeneen moromi doomu aadama. Waaw, fi mu toll nii noonu Yàlla yoree mbir yi yëpp, saytu ko boppam, téel ko lépp ba dara rëcc ko. Fi ne noonu la téye say mbir lépp, moo ko yor. Yàlla moo téye suuf si ba mëbaxut. Xoolal suñu borom nun la xottalee aw yoon ci suuf si ngay di ci dox fi mu toll nii, maanaam dëgëral la suuf si ba nga mën ciy dox, nga xamante ni fi ne boo ci dox nii fi ne say tànk du nuur du dem ci suuf. Téyel la asamaan si fi mu toll nii. Waaw, fi mu toll nii suuf si nga nekk nii fi mu toll nii benn bul la boo xamante ni fi mu toll nii ni nga xam ne boo dee xool planète yi ni ngay gisee ñu nekk ci mel ni benn jaww boo xamante ni maanaam dañ ciy nekk nii. Fi ne yow suuf si nga nekk nii foofu la nekk. Waaye fi mu toll gis nga te suuf si dafay daw lu xiir xiir fi ne suuf si maanaam kilomètres yi muy daw fi ne kenn mënu la ko wax, nga xam moo gën a gaaw sa avion. Waaye fi ne yow loolu yëgoo ko, maanaam bàyyiwoo ko xel. Waaw, te loolu lépp suñu borom moo ko yor fi mu toll nii, loolu lépp moo koy doxal boppam. Waaye fi ne yow loolu bàyyiwoo ko xel fi mu toll nii, ndax jàpp nga ne rek ndax doomu aadama fi ne bu dee dund ci dara bu yàggee ba yàgg fi ne dootu ko bàyyi xel, day fi ne lii du dara fi ne ana nit kan ñaata nit ñooy xëy di dox di bàyyi xel ne maam dox gii ñu dox nii xéewal la fi mu toll nii, wax gii ñu wax fi ne xéewal la, xéewalu nelaw gi leen suñu borom jox yooyu yëpp bàyyi xel fi ne yee xéewal leen de fi mu toll nii, maanaam xéewal yëmut ci alal, yëmut rek ci alal fi mu doon joo am fi ne xéewal loolu yëmu ci xéewal fi ne weesu na loolu. Fi ne am na ñoo xam fi ne ñu nga tëdd feebar bu métti dale, waaye ñu ngi alal ju dul jeex, waaye fi ne mënuñu koo jëfandikoo. Waaw, kon xamal ne yow maanaam fi ne boo amee wér ba mën a jaamu suñu borom rek fi ne ñàkkoo dara. Waaw, ñàkkoo dara. Moo tax fi mu toll nii kon nañu delluwaat ci suñu borom, maanaam bàyyiwaat ko suñu mbir. Ndax fi ne gis nga suñu maam Ibrahima bañ ko sànnee ca sa sawara sa fi mu toll nii, waaw, bañ ko fekkee nar ko dimbali, balaa kii bañ ko bëggee dimbali danga leen bàyyi li maag suñu borom. Waaw, bàyyi li maag suñu borom. Waaw, xasbiyallahu wa ni'mal wakiil, loolu leen wax, maanaam doyloo naa sama borom te sama borom doy na ma. Suñu borom it daal di koy dimbali, daal di koy fekk, waaw, dimbali ko. Yow it maanaam noonu war a def mbir lu mu jafe-jafe, maanaam delloo ko ci Yàlla. Waaw, xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Waaw, xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa xare ba pare ànd ak jullit ñi, ñu dem ba wàcc fenn foo xamante ni ñu ngi doon noppalu. Yonent bi jël ak jaaseem wékk ko ci garab gi noonu. Am ci monsieur Kone yi koo xam dafa ñëw ba fekk yonent fi mu sallallahu alayhi wa sallam fi mu tëdd, maanaam mu jël jaasi ji daana ko tey jii ana kan moo mën a dox sama diggante yow. Waaye bi mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jug ne koy allahu allahu allahu, Yàlla rek moo ma dox sama diggante yow. Waaw, maanaam waaye bi mu ko waxee loolu dafa tiit ba wàcc jaasi ja fi mu toll nii. Yonent bi sallam jël na ko yow ana kan moo mën a dox sama diggante yow. Waaye fi mu toll nii mu ne ko ah xam naa ne daal maanaam yow daal moom fi noonu kenn mënu dox sama diggante yow ku dul yow rek, maanaam yaa mën a musal. Suñ yonent bi woo ko ci lislaam nag maanaam mu bañ. Waaw, nga xam te ne gëmul ni nga xam fi mu doon nii tamit loolu da nga ciy gisaat tamit nit ki tamit bu demee ba jekku ak noonam, maanaam bu mu di fayantoo, ab jullit duy fayantoo. Waaw, ab jullit duy fayantoo fi mu toll nii mu ngi noonu. Waaw, kon daal nañ xam ne ku gëm suñ borom ragal ko na wakkiilu ci moom, bàyyi ko ay mbiram. Ndax ki nga xam dafa gëm Yàlla lool, ragal ko lool, maanaam wakkiilu ko ci ay mbiram, fii ne bala ngaa xam ne jàmbaar dëgg la nga di ko tëkku ci loo xamante ni xam na ne amoo, mënoo, yoroo njariñ, yoroo lor. Waaw, maanaam fi mu doon ki gëm Yàlla dëgg, pas-pasam ak pëstéefam balaa feeñ Nga di ko won ne ko yaa yor njariñ wala yaa yor lor. Fi noonu foofu dina la woon ne, dina woon ne maanaam Yàlla rek a fi nekk te kenn nekku fi ku dul suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon maam tawakkul daal day loo xamante ni fi noonu mu ngi bokk ci maqaamaat yi fi mu toll nii, ci maqaama yi nga xam da nga fiy jaar nii ba mën a ba maam maqaama yi nga xam da nga ciy jaar nii, ci la bokk ni ci yoonu suñu Borom. Waaw, wakiilu ci suñu Borom, bàyyi ko say mbir. Fi mu toll nii yonte Yàlla Yaqub, maanaam bi nga xamante ni maanaam Yuusufa, maanaam mbokkam ya jaar nañu moom fañ jaar ak moom, mu dem ba nga xamante ni rakkam ja tamit jaar ak moom foofa, ñu jaar ak moom foofa bi nga xamante ni ca Misra téye nañ ko fa, ndax bekkoor bu amoon foofa ca dëkk ba, ñu doon fa dem noonu, doon fa wuti maanaam luñ dundee, am la fa xew la fa xew lépp ba maanaam moom it mu des fa. Bañ dikkee ci Yaquba, maanaam loola daf caa dolli ko ak muñ. Daana wax ne innama asku bathi wa xusniya ilallah, sama njàmbat lépp rek suñu Borom laa ko jëmale, sama tiitaange, sama njàqare ci suñu Borom rek laa ko jëmale. Wa ufawwidu amriya ilallah inna Allaha basirun bil ibadi. Maam dëgg maam samay mbir maa ngi koy joyal jëmale ko ci suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ci kun kaati man di wax ne laa tuksir shakwa fa kun mutajallidan hatta tazunnu nnaasa annaka mulhim. Sëriñ Tuubaa di wax ne nit warul di bëri ak njàmbat. Yow doonoon koo xam da ngay góorgóorlu foo toll, nga xamante ni nit ñi képp ku la gis day foog ne fi mu toll nii adduna li ci biiram yaa ngi ko yor, waaye fi ne fekk yoroo dara. Waaw, nga xamante ni fi ne sa góorgóorlu ak wakkiilu gi nga wakkiilu suñu Borom subhaanahu wa taala mooy tax fi mu toll nii képp ku la gis day foog ne rek lépp nga yor, fekk yoroo dara. Waaye fi ne da nga doyloo suñu Borom, bàyyee ko say mbir subhaanahu wa taala, ndax suñu Borom moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha. Képp koo xam yaa ngi dox ci kaw suuf ak kum mën a doon, lépp lu suñu Borom bind subhaanahu wa taala, suñu Borom moo ko yëgal, moo ko yore wërsëgam. Yàlla bind la ngir ngay wuti aw wërsëg wala ngay wut loo def sa kii. Yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lii rek moo tax ma bind leen te moo ngay jaam, ngeen jaam ma, sàbbaal ma. Waaw, suñu Borom neen lii rek moo tax ma bind leen, waaye du leneen. La leen warlu nag nga xam moo war a dem ci seen biir, loolu suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko yore, moom moo la ko yore. Ndax képp ku suñu Borom bind, boole na ko malaayika yoo xam ñoo koy sàmm, di ko aar, di ko kii nii ba dara du ko gaañ. Waaw, kon xamal ni Yàlla bàyyiwu la. Da ngay xam ne adduna fi mu toll nii daa am kilifa gu fi nekk goo xamante ni fi ne moo ko moom, goo xamante fi ne moo yor lépp, di doxal lépp, dara rëcc ko, dara rëcc ko loo xamante ni day am nii te fekk maanaam mënu ci dara. Waaw, fi ne adduna loolu nga war a gëm. Da ngay xam ne am na ku fi nekk koo xam ne moom moo ko moom ci boppam di ko doxal. Waaw, fi mu toll nii da amul lu fiy rëcc di am nii te neexu ko nii. Li fi am lépp moom ci boppam moom la soob muy amee noonu. Fi ne yow loolu da nga koy xam, gëm ko. Dana tax nga mën a dëgëral bu baax a baax a baax sa imaan ci suñu Borom, mën a wukkiilu ci moom bu baax a baax a baax. Waaw, xamal ne kooku mu ngi doon koo xamante ni mu ngi gis lépp, te kooku mooy dox sa digganteeg li lay lor, te yow am na ci loo xam sa gisoo ko, te yow moom mu ngi koy gis nii. Waaw, suñ Borom mooy dox sa digganteeg loolu. Ñaata nit la fi oto fil wala ñu fiir ko te deewut? Lan moo ko tax a dee? Te am na koo xamante ni oto fil na ko wala mu fiir ko mu daal di faatu. Ana ki nga xamante ni mooy musal doomu aadama bi nga xamante ni ma nga ca géej ga, maanaam ngelaw li di ko dikkee fu ne, ndax doomu aadama fi ne bu jaaxee jaaxle wala mu tiit day dellu ci Yàlla, commencé nag jël mbiram yëpp wéer ko ci suñ Borom, daal di commencé wukkilu ci moom. Waaye fi ne la muy ragal ak la muy tiit fi ne noonu, maanaam bu jàllee rek day fàttewaat suñu Borom subhanahu wa taala. Maanaam suñu Borom day wax ne huwa allasi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta ida kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi riixin tayyibatin wa farixu biha jaatha riixun aasifun wa jaahum almawju min kulli makaanin wa dannu annahum uxiita bihim daawu llaha muxlisina lahu diina. Nga xamante ni suñ Borom nee na doomu aadama day fi mu toll nii bu tollee ci ay jàqe wala mu jaaxle day delluwaat suñ Borom, wéeru ci moom, commencé na di ko ñaan. Waaye fi ne la muy ragal ak la muy tiit, la muy jàq lépp fi ne bu jeexee mu fàttuwaat suñ Borom.
Subhaanahu wa taala. Waaw, nga xamante ni nee na ki nga xamante ni dafa ne ci géej gi, dugg ci gaalam, bi mu demee ba ca digg géej ga, maanaam ngelaw lu tar dikkal ko. Waaw, maanaam ngelaw lii maanaam di ko féete, dikkee ci anam bu ne, boor bu ne, gaal gi jaxasoo ba nga xamante ni xam nañ ne fii ñu toll nii kenn mënu leen a maanaam dimbali. Ñu xam ne nag Yàlla dong fi sës. Bu ko defee daawullah, ñu woo Yàlla. Waaw, fekk yow Yàlla da nga kaa war a woo ca commencement ba, bul bàyyi rek ba sës doo ko woo suñu borom. Waaw, subhaanahu wa taala. Yàlla fàdduwut, Yàlla fàdduwul de, mu ngi fi teew ba léegi. Xamal ne moom moo yor te mooy def, mooy dindi. Kuy dugg aljana, suñu borom moo la fay dugal. Kuy dem sawara, moom moo la fay dugal. Kenn mënu laa dugal sawara ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Kenn mënu laa dugal àjjana it ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Kenn mënu laa tëkku wala mu di la tëru, te loolu mu lay tëkku wala mu di la tëru mu dal la te neexul Yàlla. Waaw, kenn bu mënu laa bëgg a jariñ wala mu bëggal la lu baax, bëgg nga am ko te neexul Yàlla. Mboolem mbindeef yëpp suñ maase woon ci bëgg laa jariñ te Yàlla andu ci, mënoo jariñ. Buñ maase woon ci fexe maam laa lor te suñ borom subhaanahu wa taala bëggul nga lor, fi mu toll nii kenn mun laa lor. Waaw, kon da ngay xam ne moom rek a fi nekk. Waaw, subhaanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaw, kon loolu la ñu amoon yéene ci indi ko ci li nga xam mooy tawakkul, muy delloo si waat suñu borom, delloo si waat suñu bopp ci Yàlla, xam ne moo ñu moom. Féex ci njabar yeeg, maanaam gisaane yeeg, maanaam pettaaw yeeg, yooyu yëpp nañ xam ne loolu lépp pexe seytaane la. Ñii di la ko wax nii ak ñu di ci dund nii fi ne, ñoom ci ñoo la gën a jàq, ñoo la gën a jaaxle. Da ngay dem ba toll foo xamante ni tey jii fi mu toll nit ñi, maanaam da nga leen di wax dara sax duñ ci xalaat sax fi mu toll nii. Waaw, duñ ci xalaat, dañuy jékki-jékki rek gëm. Waaw, bu ko defee nag fi mu toll nii ñoom it ñu jaar foofu rek ngir alal, njëkki ngir xaalis, ndax dañuy dem ba gis ne lii business bu dox la daal, mooy njabaraan ak ay pettaaw ak yooyu noonu. Su ko defee fi mu toll nii buñ gisee occasion dañ ciy jaar, bu mat si amee fee wala làmb am fee, su ko defee yëpp dañ ciy jaar fi noonu ngir publicité seen bopp. Business la rek bu ñuy def nii, waaye ñoom liñ la wax nii ñoo la gën a xam ne ñoom mënuñu ko. Moo tax ku li ciy tëkku, bàyyi ko suñ borom, féexal ci jinne yi, féexal ci rab yi, féexal ci ñëpp, xam ne kenn mënul def, kenn mënul dindi. Yàlla moo fi nekk te mooy def, mooy dindi. Waaw, subhaanahu wa taala. Ndax tey ji fi nag boo jàqee jaale ci àdduna, bu la nit sonalee, da ngay dem police nga déclaré ko, wax ci ay mbiram, police jug ci moom, mu xam ne ñu ngi koy wër. Su ko defee ñu bàyyi ko, ñu ko defee ñu moom it mu bàyyi la. Léegi nag boo demee ba nga xamante ni yow da nga ragal jinne yi, wala ngay tiit, wala ngay kii mel wala ñu lay tëkk ngay tiit, fi ne fàtte nga Yàlla. Lu la ci tëkku rek diis koy aji kawe ci. Boo ko diisee suñ borom mooy yebal ay malaayika yoo xamante ni jinne yooyu ñu lay tëkkoo wala ñoo ñu la tëkku, suñ borom mooy yebal ay malaayika ñu dàq leen ba jàpp leen. Suñ borom bu ko defee nag mu yebal maanaam Seydina Jibril, mu ne Yàlla nee na ngeen def ci moom lii, nañ def ci moom def. Kon yow Yàlla ci ngay làqatu, mooy sa aaruwaay. Waaw, da ngay daw jëm ci Yàlla, waaye bul daw jëm feneen. Waaw, subhaanahu wa taala. Kon loolu moom mooy li amoon yéene indi ko ci li nga xamante ni moom mooy tawakkul, moom mooy wakkiilu ci suñu borom subhaanahu wa taala, bàyyi ko say mbir te féex, fas yéene nag dëgmal suñu borom, di ko jaamu, di ko sàbbaal. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nga xamante ni kon mu ngi noonu, mu ngi noonu. Waa kay,